Fonctionnaire la. Sapeur pompier. Moo ngi deewee ci kaw table ñu koy dialyser. Ma ne ko kaay nga ñëw fi Amérique nga faju. Munuma déedéet, damaa am njaboot bu sew, munuma dem baleen fi. Fu mu dee ci kaw chaise ñuy changé deretam, dialyse la deewee. Yaa ngi dégg li ma la wax? Xam naa fi amee kii Steven Goro dialyse, xam nga ñaata année mi ngi dialyse? 12 ans. Bañ may nañ ko sidit.
Ah, man sama benn xarit. Xam Soxlawul ñu koy tudd.
Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Yaayam mi ngi dialyse te macha Allah léegi May nañ ko France, macha Allah.
Man su may wax ci voilà, mi ngi noonu. Su may wax man su may wax ci lii, je m'énerve.
Mu am njaboot ju brave nag.
Parce que temps yooyu, temps gouvernement Macky Sall la. Xam nga la munoon na la nee naa ko utal prise en charge, nga def li nga war a def yëpp, mais xoolal, du faj bu baax, du dialyse bu baax. Ah, ba mu dee ci kaw machine bi ñu ngi ko samp, affaire yi ñuy changer deret yi, ci kaw table boobu la dee. Nga def ni gouvernement boobu ñoom ñaar toog fi di leen tàcc wala di leen waxal.
Ayca, Malick Naar lañ amoon, vrai patriote la moom, macha Allah, 200% nëbbatuwul.
Ma ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, Sonko ak Diomaye, yàlla na leen Yàlla sàmm. Lépp lu ñu bëgg a def ci réew mi, yàlla na ko Yàlla suñu borom eggali ak ñoom ñëpp.
Amiin.
Yàlla suñu borom, lu mu àndul rek du ànd, mais lu mu ànd ba ñu falu ba teg leen fa, yàlla na leen suñu borom sàmm, may leen seeni xel.
Amiin.
Ñu continuer, bu ñu def benn parparloo. Yaa ngi dégg? Ku def la warul def, ñu dàq la. Amul Pastef nga bokk, amul Jean nga bokk, amul lii, amul leen ak ay genre ay journalistes yoo xam ni gars yi fu ñu toog di wax rek, genre Yérim Seck yooyu.
Non, yow nag da nga xaaral man ma tëj sama live.
Bul tëj live,
Non, mais bul tudd fi ay turu jàmbur.
Non, mais man sénégalais la.
Non, mais sénégalais nga.
ñoom ñoo toog ci diggu plateau bi di wax ak sénégalais. Ñoom bu ñu wax dañuy naan les sénégalais. Te li ñuy wax du dëgg.
Non, waa les Sénégalais.
Am naa droit ni du dëgg.
Waa, gis nga.
Ay genre Yérim Seck, may ma tuuti, bu leen kenn déglu, parce que xam nga lu tax? C'est des manipulateurs, c'est des manipulateurs, c'est des politiciens cagoulés.
Lii dina ko jaam de, Malick.
Xam nga. Waaw, yow bu mu amati sax, man lii du sama affaire, Amina, du dëgg. Man xoolal, dama am chance tey rek nga dugal ma ci liy wax moom pour ma wax ni mais gars yi nga xam ne dañuy manipuler nit ñi, ah, maire yeeg paa yi la ñuy nax. Mais xam nga sama genre kenn mënu leen nax, yaa ngi dégg? Parce que ñun xoolal, ñun ñooy électeurs yi, ñun ñooy fal, ñun ñooy fal, parce que xam nga ñun, xoolal, tàcc jiwuñu, yooxu jiwuñu, dàqante wuñu, utuñu poste, ñu ngi toog suñu xool di observer et sax xamula. Mais nag képp koo xam ne tu es un manipulateur, comprends nga, dañuy naan yow.
Yow ñu ngi tuddee manipulateur, politique yoru leen mbaa xam ngeen loolu.
Waaye ban politique rek moo leen yor.
Non, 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 Cheikh Yérim Seck professeur la, day dem ci monde bi fu nekk di jàngale, di gagner ay millions.
Yaa gis Cheikh Yérim Seck fu mu toog di jàngale?
Malick, ñu tàggatoo.
Non, dama lay laaj dégg foofu kay dina ma ko leeral. Non, bul def loolu, bul def, bul.
Mais kon nañ tàggatoo.
Non, dama bëgg Waaw, mais dama lay wax.
Nañ tàggatoo. Non, nañ tàggatoo parce que newoon naa la ni man dama ñëw rek pour cuq débat bi, mais man xaw ma, je suis
Mais dañuy waxtaan, on parle en connaissance de Gars yi dañuy toog, xoolal, kaay ma wax la, gars yi dañuy toog, gis nga, gars yi dañuy jóge Sénégal tukki, xoolal bu ñëwee ci dëkk yi nii, ñëw naan dama demoon pour defi lii, dama demoon pour defi lii. C'est pas vrai, du benn dëgg. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Defuñu lenn, dañuy nax nit ñi naan dama demoon, lii lañ may fay, lii lañuy def. Non, c'est des gens yi nga xam ne il faut que purger le sang des Sénégalais. Xam nga, benn politicien la ñuy, benn sàcc la ñuy topp, sàcc bopp di leen gérer, ñu koy waxal, di ko defal ay débat, di def lu nekk. Loolu moo am Sénégal. Mais boo toogee ñu naan la man dama def li, dama def li. Gis nga nit Cheikh Yérim Seck, man dama ko bëggoon temps booy, xoolal temps yi muy liggéey, xaw ma fan ni ñu koy waxee, am na benn journal bu nekkoon, xam nga, dama ko bëggoon, dama ko doon déglu, dama ko doon suivre, ah. Mais depuis ay 5 ans, 10 ans, yenn 10 ans, 7 ans yii nii, ah. Ah, mais saa yi kii du nit, et puis lu mu wax du dëgg.
Non, mais Malick, yow nag kaay ma wax la, yow da ngay exagérer waa tàggatoo.
Lan mooy exagéré?
Mais tàggatoo.
Lan mooy exagéré?
Débat bi jeex na, tàggatoo.
Ñii, man maa ngi dëkk ci dëkk yu neex.
Dama bëgg maye xaalis bi.
Waa, xaar ma may la, mais xaar ma wax la, gis nga ñii, man maa ngi yore passeport bu baax bi.
Yii.
Kaay ma expliqué la, kaay ma expliqué la. Xoolal, ma dëkk New York City, noyyiwuma benn pollution, nekkuma Sénégal pënd beeg tàngoor bi di ma sonal. Ah, man ñii dama leen a faale.
Yow nag yaa ngi exagéré.
Ah non, exagéré wu ma.
Non, wuyu.
Faale wu ma leen parce que xoolal, man xoolal, kaay ma wax la, kaay ma wax la, di nga ma wax, di nga boo pare nga wax ne xoolal, maa ngi dëkk bu baax ci dëkk bi ma nekk, maa ngi sant Yàlla, nekkuma ko gisee. Au contraire, man maa leen di gis xeeb leen. Su ma leen fekkoon ci restaurant yi léegi affaire nga def, man naa ñëw di leen nuyu wala affaire yooyu sont pas exemplaires, du ma leen sax faale. Ah, dama leen sax ndeysaan, mos naa fi gis suñu benn yaay booy bu baax, xam nga.
Non, man dama si pare, yow laa xam nga tàggatoo.
Parce que da nga ragal.
Non, man ragaluma, man du ma dépassé ndax bëgguma ko ma dépassé.
Non, man dépassé wu ma de, dama wax nit les manipulateurs, je les cite, les voleurs. Man xam nga la moo doon dépassé yow, ma sàcc yi nekk Sénégal ci gouvernement Macky Sall yëpp xam naa leen, ñëpp xam naa leen. Ak beneen affaire dama ko ci bëgg a dolli, gars yi nañu tas fédération football Sénégal, ñu càmbar ko.
Fédération football bi, dañ ko war a tas. Dafa yàgg, ay non-sens kese la. Et puis da ngay waaru, nañ ko tas, xool lan moo xew biir fédération sénégalaise. Aliou Cissé tamit, Aliou Cissé.
Ah, foofu boo ko laalee dinañ jàppante de.
Aliou Cissé Kaay ma wax la, Aliou Cissé mu ngi may dégg wala déglu ma. Aliou Cissé, il a beaucoup fait, doy na. Gis nga nit da ngay xam, xoolal tubaab, tubaab da ngay nii mu demi, xoolal, commissionnaire kii New York City Police démissionné na ci lan investigation la am, mu bàyyi. Mais africain moo dul xam luy doy na. Comprendre nga lu wax? Aliou Cissé génération 2002 bi dañ ci sonn, nañu dimbali. Yaa ngi dégg, génération 2002 bi, du ñetti nit wala ñeenti nit ñoo fa nekk di wax, bu ñu waxee rek ñu jël leen teg leen.
Mais yow da nga am ñoo ciblé ci fédération.
Non, ciblé wu ma kenn, non, ciblé wu ma kenn.
Non, mais boo yeewoo ne fédération Non, mais xaaral, lan nga gis loo lu fa nekk nonsense ba nga bëgg ñu tas fédération football?
Dañ leen war a bale ñoom ñëpp, ñu indi ñeneen. Comprendre nga?
Yow da nga romb Aliou Cissé, romb sa joueur yi nga xam ne ñooy dem fu ne ci àddina, mais da nga dugg direct ci biir fédération bi.
Même joueurs yi Même joueurs yi, am na ay joueurs yoo xam ni xamuñu dara. Kaay wax la, non, xoolal, man mun naa citer ay tur, xam naa ay joueurs yoo xam ne xamuñu tous.
Ah, comme kan? Malick.
Waaw.
Bàyyi.
Xoolal, kaay ma expliqué la. Gis nga barka démb, boo gisee un Sadio Mané nga xam ni kontaanul. Comprendre nga li ma la wax? Kontaanul. Gis nga équipe
Mais yéen da ngeen gis Sadio Mané wax ak Aliou Cissé, yëkkati loxoom rek ngeen ne kontaanul.
ay boy Ay boy Limam Ndiaye bi ñuy jël di ko teg ci banc bi, ay Nicolas Jackson.
Loolu du yoon.
Boy yi ay titulaire lañu seen ay club.
Te ñi ngi toj seen club yi.
Xam nga Waaw, bu ñu ñëwee foofu barka démb Limam Ndiaye xam nga la ko dugal.
Nicolas barki démb mooy yaakaaru
Ah, match bi di jeex mu dugal ko far, gars yi égalisé. Est-ce que comprend? Limam Ndiaye war a fubal titulaire, booy bi di toj Everton. Xam nga la ah nga koy teg. Xam nga ñoom entraîneur africain yi la mooy seen problème. Dañu am seen ay joueurs. Comprendre yeah, dañu am seen ay joueurs, dama la koy wax.
Tu penses?
Barki Yàlla, noonu la demee, dañu am seen ay joueurs bopp. Comprendre? Gis nga, xoolal, kaay ma si wax la lenn, Nampalys. Fu ko gars yi defee titulaire, ah, porte bonheur la.
Dëgg la.
Njaago boobu, ah. Day dawa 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 dawa.
Dëgg la. Dafa am fulla ci Dëgg la.
Dawa daw day lijjanti. Comprendre nga li ma wax? Ah, gis nga génération ñoom Sadio Mané ak ñoom Gana ak affaire yooyu. Gana sax ba léegi mi ngi ñafe wala affaire yooyu. Ah, mais am na yeneen booy yi nii.
Bu fi tudd tur de.
Waaw, da boo xooloon sax ma tudd seen tur.
Non, non,
Xamuñu dara. Xamuñu dara. Et puis bu ñu ñëwee équipe nationale comme ay caapataat, xam nga lu ñu mën? Toog ci hôtel yi di def seen affaire ruube sénégalais, góor buy fecc mbalax di ŋàppar ñi, affaire yëfu dof. Ñoom yooyu la ñuy def. Comprendre nga la dañuy toog ci hôtel.
Say lion ngay waxal, say gaynde. Malick.
Waaw, yow kaay ma wax la, samay gaynde, xam nga mooy lan? Samay gaynde mooy ñoo xamante ni da ngeen di représenter seen dëkk dignement. Yow, ban équipe nationale ngay gis sa biir dëkk, sa biir terrain, ah, ngay match nul 90e, 92e minute, ah, ñu égaliser ñaari yoon, du benn yoon, du ñaari yoon. Est-ce que t'as compris? Mais équipe nationale boobu nañu xolli gars yi, sànni leen fële, uti ñu bees. Et puis Sénégal, benn affaire moom, génération 2012 boobu ñoo fa nekk lu ne nii nekk, am seen waxkat yoo xam ne ils parlent trop, xam nga du ñu sonal benn ñaar ñetti nit, ay kii, ay Amdi Moustapha Faye ñu ngi fa. Génération 2012 lañ bokk. Habib Beye mën na ñëw jël équipe bi à la place de Aliou Cissé.
Dëgg la.
Ay ni ñu koy wax, Omar Daf mën na ñëw jël, ah, équipe bi à la place de kii, Aliou Cissé. Comprendre nga lu wax? On a de bons techniciens. Nañ dem indi loolu. Aliou Cissé na able ñeneen ñëw. Ñeneen ñëw, su ñu ñëwee ñu defar seen team autour de ñu créer seen entourage, xam nga, jëlaat équipe bi nii en main. Président fédération sénégalaise bi tamit nañ ko fi jëlee. Yàgg na fi trop. Xam nga, gars yi nga xam ne dañuy politique ba pare bëgg a nekk ci football bu nu nekk. Gis nga politique football bi, nañ ci indi ay têtes yoo xam ne ils sont apolitiques. Gars bi nga xam ni jàmbaar la nekk, fi Sadio Mané génnee, kooku nañ ko jox président fédération, na ko jéem a wut mu am ko.
Macha Allah.
Madi, xam nga lu wax? Man xaw ma ko, mais man je le suis.
Madi xam naa Si, grand Madi.
Est-ce que xam la ay gars yoo xam ne ils sont ambitieux, ils aiment ce qu'il dit, dañ ko bëgg. Ñooñu nga soxla. Kooku nekkul maire, kaay ma wax la, wutul mairie. Est-ce que xam nga, comprendre ba daanu si football bi? Mais tous ces politiciens là cagoulés ñu nekk ci fédération bi, dañ leen war a dàq, nañ leen raxas. Xam nga dañ ciy dund, mais dund luñu football bi. Est-ce que yaa ngi comprendre wala? Waaw, même El Hadj Diouf na génn ci équipe nationale bi. Moomuñu.
El Hadj Diouf daal, sénégalais yee ko bëgg, yow mënoo ci dara, man maa ngi ci moom.
El Hadj Diouf, dama naan toog football suba si. Xoolal.
Man maa ngi ci moom rek.
Naan Diouf fii, Diouf fii, Diouf fii, Diouf fii.
Yow moom nga mës a
Non, mais El Hadj, xam nga lan lay def? El Hadj day yooxu bu nekkul ci affaire bi, bu nekkee ci affaire yi mu noppi. Est-ce que comprendre nga li ma la? El Hadj Diouf moo El Hadj Diouf fi la doon toog di naan Aliou Cissé na fi jóge, na fi jóge, na fi jóge.
parce que dafa xam boppam, parce que am na ci Non, non, am na ñoo xam ne ni leen war a xajalee, non, ni leen war a xajalee pour ñu dugg, xajalee wuñ leen ko te duñ xëccoo, ay gor lañ, Malick.
Léegi dafa noppi parce que il est dedans. Kan moo ñeneen du gor? Ñun ñi seetaan, ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais, ñun nga xam suñu xaalis, suñuy milliards la ñuy jël, avion présidentiel sax dañ ci dugal joueurs yi. Comprendre nga lu wax?
Kenn mënuñu tere wax. Ñun xoolal, ay amateur football lañ, dañu xam football temps booy. Eh, kaay ma wax la, temps booy quartier Saint-Louis fi ñoom El Hadj Diouf ñu mu daan àndal, xool ma fi. Ñoom dessin. Ñoom dessin Diallo. Ah, suñu ay grand la ñu woon. Njëlëfeen, est-ce que comprendre la? Terrain bi ñoom El Hadj Diouf daan footballé quartier. Ah, sama kanam nii mën naa la expliquer lu bëri. Yaa ngi dégg li ma la El Hadj fan nañ ko temps boy mi ngi football di toj wala affaire, mais léegi nii xoolal, c'est pas une gis nga fi mu nekk fii Sénégal, kan moo fi gën a nekk Sadio Mané star? Li Sadio Mané am, aucun footballeur amu ko Sénégalais. Sadio Mané, il a tout gagné, tout. Xoolal, Sadio Mané moo war a toog foofu tey di naan man maay nii, man maay laa, parce que xam nga il a tout gagné. Xam nga ba pare nag nekk un homme digne de ce qu'il est, pare nekk xoolal exemplaire, doo ko dégg ci lenn. Ñun loolu la ñu wax.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, mais yeneen gars yi nga xam ne dañu nekk fii, gars yi di sonal nit ñi, jël suñu équipe bi, gars yi ñu leen di financer suñu xaalis, ñuy dem fu ne, du ñu gagné, du ñu bàyyi ay gagné yaa cheikh yooyu. Ay non, mais c'est pas possible. Naka ngay amee ay joueurs yu am fulla, pertinent?
Man moom bëgguma ñuy teg Iliman ci banc bi moom. Loolu moom erreur la.
Attaque boo xam ne yow boo fa tegoo Iliman Ndiaye, nga teg Nicolas Jackson, am laaf yi fële, Ismaïla Sarr moom kooku dafa nooy ndar-ndar bu mel nii mosuma gis, dafa nooy te kooku dafa nooy.
Dafa tudd turu jàmbur.
Waaye Ismaïla Sarr dafa nooy, nga bul tudd jàmbur. Na bàyyi équipe nationale, xool ndax dinaa ko tudd. Équipe nationale la ñu wax. Eh yow boo nekkoon ci équipe nationale, loolu nekk sama jabar doxaloo, damay naan kii nañ ko fi jënd sànni ko fële, indi keneen nga may naan lan. Comprendre nga li ma la waaw. Football, équipe football bi xoolal nañ ci wax. Basket moom taxul ñuy wax parce que gars yi xamuñu dara. Bare gars yi dañuy dem fii ay États-Unis, indi ay joueurs yoo xam ne ci banc yi lañ doon toog fii NBA, ah. Yóbbu leen foofu naan ñoom ñooy entraîneur. Man Afrique dañu am problème quoi, sérieusement dañu am problème. Comprendre nga, doo dem wuti entraîneur bu taxaw.
Ba pare tamit dañu war a jàppale sport bu baax a baax, Malick, ndax sport Sénégal dafa mel ne football dong la.
Waaw, doo ko xool.
Te volley mi ngi fa, handball mi ngi fa, Basket mi ngi fa, naa ñiy féeye nga fa, lépp nga fa.
compétition.
Yu bëree bëri, gym bi mi ngi fa. Yu bëree bëri, athlète mi ngi fa.
Jeux olympiques yi ngay gis nii.
Xam nga Yu bëree bëri te sénégalais yi dañu mën, mais amuñ ku leen dimbale. Méta yow kii Malick, il faut que ñu jàppale sport Sénégal.
Non, problème bi.
Xam nga culture dañ ne culture Ba ci culture artistique sax jàppale wuñ leen.
financièrement.
Woykat yeeg fecckat yi kenn jàppale wu leen.
Gis nga kan la ñuy jàppale? Koo xam ne xoolal, ñoom dañuy forger wu ñu nekk benn. Gis nga loo gis ci àddina, boo ngeen booloo, yëkkatindoo di dóorandoo, ah, da ngeen ciy génn. Mais Sénégal ñëpp tas, woykat yi dañoo tasaaroo, footballkat yi dañoo tasaaroo, judoka yi dañoo tasaaroo. Xoolal, parce que lu nekk dañ ci dogal politique ba pare, lu nekk loo xam ne xoolal dafay am mafia ci suuf.
Mafia.
Dafay am benn gang. Ah, mais yow sama jabar, bu ñu newoon yaay best animatrice du Sénégal, kan moo ko mën a weddi?
Dëgg la.
Ah.
Man la sax, man la.
Ah, gëni ma. Man lii laa bëgg
rek, mais man la 200 % man la.
Cam.
Waxuma 100 de, mais 200. Meilleure animatrice Sénégal, 200 % Amina Poté la. Loolu moom ñu jox ma ko bañ ma koo jox, jël naa ko. Parce que je sais très bien naka laay def ba téye sama public, macha Allah. Bu ma ñëwee day neex, bu ma fa nekkul day wéet, man la meilleur.
Sénégal même bëri yi sax dañuy exploiter gars yi, dañ leen di nax. Même mbër yi dañ leen di nax. Keroog am naa sama benn waay mi ngi ci def benn live di conseiller gars yi, xam nga lu mu wax, ah waaw.
Barki démb dégg naa benn mbër wax benn dëgg CNG rek ñu sanctionné ko.
Ñu sanctionné ko.
Te dafa wax lim xalaat ah.
Waaw.
Ndax dafa wax ni liñ leen di dagg ci xaalis te teguñ ko, ñoom déjà dañ leen di dagg te duñ leen wax li tax ñu dagg leen.
Xam nga ñuy def, dañuy gis koo xam ne ndeysaan mi ngi entraîné di rey boppam. Xoolal, duñ ko tëgg de. Dañuy xool kenn koo xam ne am na popularité, ah. Ñu jox ko combat boo xam ne sax yelloowu ko. Kaay ma wax la affaire politique.
Waaw, mais loolu nag moom moo lii kii feesal stade lañ mën a tëggal làmb nag ndax moo leen di fay.
Non, defal naa, non, kaay ma wax la, ñoom du kon wax ñu dëgg, ñoom du nee nañ dañoo yore ay milliards di tëgg bëri, mais boo fekkee yow da ngay tëgg bëri, bul ut koo xamante ni xoolal dafa am popularité nga tëgg ko, fekk ko dafa jóge, dafa am defet, ku am defet, ku jóge ci defet nga jox ko roi des arènes, wala ku jël ku kii ni ñu koy waxee, koo xam ni gars yi mënul gagné kenn, comme sama waa ji ñu naan ah bëri neexul wala affaire Lac de Guiers. Lac de Guiers, xoolal, Lac de Guiers benn defet la musa am ci làmb ji, dafa war a bëri.
Lac de Guiers mooy kanati sax.
Lac de Guiers mel na Lac de Guiers Guédiawaye dafa war a bëri ak ñeneen ñi nekk ci kaw. Xam nga ci kaw la nekk anyway, mais comprendre nga, xoolal.
Mais Lac de Guiers bu day daw rek Malick, loolu taxoon ba tëggatuñ ko.
dawul Fenn, parce que waaw bi kuy daw dama nga jàpp nga daan ko, mais kenn ci yow mënu ko daan.
Waaw, d'accord.
Day daw. Yow mi naan kii day daw ba temps bi jeex. Mais demal nga am stratégie boo xam da nga koy ñëw paqueté ko, sànni ko, daanal ko, dem sa yoon. Mais yow mënu leen ko daan. Kenn ci yéen mënu ko daan. Benn defet ci lamb bi, moom moo fa war a fëgg tey, moom moo fa war a nekk roi des arènes. Waaw, bien vrai que nag sama waa ji la, yàlla na yàgg ci moom, Modou Lo.
Macha Allah.
Lo borom parcelle.
Mais temps yi Balla lañ ko bëgg a jox mu bañ de, Modou dafa arrière, dafa rasu de.
Modou, Modou, naa la wax leen de, combat boobu bis boo ko jëlee yaa ngi xaru. Dañ lay préparé ba pare, bu ko jël, man maa la wax loolu. Bu ko jël.
Xaaral nag, man nag kii bàyyi ko jot na léegi, maa ngi tàggatoo.
Non, dafa ndànk ma wax.
Non, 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 da ngay tàggatoo ndax gis nga kay wax la dañ lay laal laal ma. Xaaral ma coupé sama laay.
Man waaw yow booy Non, non, xoolal kaay moo la, maa ngi tàggatoo, mais sama waay xarañ, bul jël combat, bul jël combat.
Ay ca tàggatoo.
Bul bëre teg Balla, continuer sa yoon, loo am jël. Waaw, yow Balla du combat, bu ko jël, doy na sëkk.
Man de bëgg naa mu jël ko Malick.
Waaw, non, du ko jël.
Parce que xam nga lu tax? Modou Lo góor gu dëgër la te Balla adversaire am.
Non, affaire bi du foofu, affaire bi du foofu.
Yàllaay maye ndam.
Affaire bi du foofu.
Yàlla mooy maye ndam.
Gis nga yow munoo tëgg combat. Xoolal, nañu wax li fi nekk. Déglu ma, non mais bu defee noonu kii, xoolal, mais kaay ma expliqué la. Yow bëgg nga ma tëggal la combat fekk maa ngi yow ñoo far.
Àddina lu neen mën na nekk, tout est possible dans la vie moom, tout est possible.
Waaw, moo daal bu mu jël combat boobu. Na wuti feneen, amul problème.
Waaw, neen sa mbër bu mu jël Combat bi amul problème, du tee Balla Gaye saa yu bëggee bëre bëre, parce que xale yi ci arène bi ñëpp a bëgg a bëre Balla Gaye.
Tapha Tine, Tapha Tine man moom sama mbër la woon, moom laa doon supporter, mais man Tapha Tine moom man banaa. Yaa ngi fàttaliku suñu añ boobu fii jour boobu.
Man kay damaa yéeg sa kaw.
Añu ma.
Dama ne la Ballaay daan ba pare woon na ni mu koy daanee, ngay waat di bërëngu.
Non, Tapha kay gars.
Balla rek.
Tapha, Balla da ko defal bagage.
Non, non, ba pare yéen li ma ci metti mooy Tapha Tine moo njëkk a jox Balla ay coup, moo ko njëkk a jox ay coup. Xanaa boobu jàppuñ loxo yi, Balla jox ko coup gauche droite, mu daanu, ngeen naan dañ téye loxo yi.
xam nga problème Xam nga lan la
Mais léegi Tapha Tine bañ ko joxee xaalis pour mu téye loxo Balla, lu téye téyewu ko ba Balla téye ay loxo.
Non.
Malick, yéen sénégalais yi di leen atte yoon, di leen atte yoon. Man daal mënuma comprendre, yéen ñaar ñëpp nee nañ leen am ngeen droit wut sëriñ, bu leen neexee sax wut jinne. Léegi yéen ngeen daje ci arène bi, ki mën daan ngeen di wax naan kii dañ koo lii. Non mais
jël combat boobu du yoon, du yoon.
Mais li tax du yoon te muy mbër mu yor këram?
Non, su ma bëggee wax ngeen ma doo waxal, da ngay coupé, da ngay Man amoo lu ëpp, mais dëgg Nu mu demee.
Amoo pour wax fii lu ëpp yow. Non, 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 non. Non, yow xamoo dara, Amérique nga nekk, dañuy débat rek nga di ci for. Waaw, du ma nangu nga exagérer te dama lay wax nag benn affaire.
Non, lii de dootul débat. Yow nga bëgg ma débattre ba pare doo bëgg ma wax la exact.
Non, du ma nangu ngay exagérer nag.
Gis nga, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga, bu ñuy débat dañuy teg affaire ci kaw table di ko xaar, mais boo bëggee daw gaayen baaxul. Man moom saa yi.
Waaw, baax na, tàggatool, parce que man tamit damaa bëgg a jug julli.
Non, dañuy julli kon da nga boo wax yaay julli, man dama julli.
Non, yow mën nga julli, mais man damay jël heure bi mi ngi may raw, damay julli timis nii léegi. Kii yéen remercier
Mais Amina, yow tamit gars ma laaj la tamit.
Non, bul ma laaj dara.
Non, dama lay interviewé.
Non, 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 bul ma laaj, beneen yoon nga invité ma.
Amina, kan mooy sa xarit dëgg-dëgg ci àddina?
Malick Naar.
Non, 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 bu ma ci boole léegi man bokk ma ci. Kan mooy sa xarit dëgg-dëgg?
Man ñi ngi may gisal lekk.
Ñan?
Ñi ngi may gisal sama ay xarit.
Non, il faut nga wax ma nit ki xoolal kaay.
Man aw may xarit, mbokk laa am.
Ragal a féete day xaje wërsëg. Amina, am nga xarit.
Waaw, mais ay mbokk nag laa am.
Non.
Arab nga xam, Kani Gueye, Marie Meta.
Déedéet, sama yaay nee na. Sama yaay moomu ni xarit kenn lay doon, bu nekkee ñaar wala ñett am na ci ay àndandoo. Yaa ngi dégg.
Waaw, man nag samay mbokk laa am, ñi ma la présenté sama famille rek.
Amina, yow ndekete yow doo kooku de, da ngay daw ndekete.
Non Malick, man doo ma dugal ci internet bi di ma wax loo waxi dof.
Ah, ban wax dof? Dama la ni kan mooy sa xarit pare ban laaj ma kan mooy sa xarit.
Yow, kan mooy sa meilleur xarit?
Sonko.
Dëgg la.
Waaw. Man sama meilleur xarit Babacar Fall la, xam nga ko.
Ba tono Babacar.
Lu dëgg. Sama gaay na ngi noonu. Barki yonent bi, moom la Yàlla def.
D'accord.
Maa ngi nuyu grand Babacar, le grand entrepreneur. Borom mboos tooy xaar ma nuyu sama mbokk yi ba.
Jeex na sama téléphone Waaw, defal lu gaaw.
Maa ngi nuyu Babacar, grand Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu soxna si de borom Mbuur Coose foo la jabar jëkk noonu.
Waaw, madame Dieye.
Madame Dieye, maa ngi koy nuyu, di nuyu Ahmed, di nuyu sama copain d'enfance yi. Maa ngi nuyu Papis Fall, di nuyu Amath Cissé, di nuyu Amidou Sow mi ci France. Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk Espagne, ñoom Abba Dieng, ah, di nuyu ñoom Poucha, ñoom Weuz, bëggul sax ñu koy wax Poucha, mais loolu lay bañ, loolu lañ koy woowee.
Aca, c'est bon.
Waaw.
Ma may xaalis.
Ah, xaalis bi, non, xaalis bi da ngay xaar ba ci kanam bu ko may.
Non, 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 damay tàggatoo, damay julli Malick, dama jox ma téléphone.
Non, waxuma nga bañ a julli de, dama ni xaar tuuti nga maye ko.
Non, non, jox ma téléphone bi am wéeb ci sa bopp lal.
Non, da ngay poser question, ku la ko tontu da ngay naan ne la.
Non Malick, tontu nañ, damay tànn fi kenn ndax damay jug julli wala ma bañ koo maye.
Da ngay laajte benn affaire.
Malick, yow sa affaire neexul, jox ma lii nag sabaru dof la, dañuy daaneel tëyëx.
La nga bëgg?
Téléphone bi ci bopp lal bi mooy bi am wéef bi, jox ma ko fii ma may xaaj bi, damay jug julli.
Fekk jigéen nga koy may, ma dem jëli ko.
Jigéen laa koy may.
Kan?
Parce que benn 300 000 rek laay maye, du ma maye 500 000.
Ban jigéen?
Damay tànn fii ci ñoom kenn.
Jigéen rek de.
Jigéen ma wéef ko léegi léegi, damay tànn ci ñoom kenn.
Moytul nag Kenn def baatu jigéen.
Non, loolu du am, profil yi rek.